Sagaru falsu naar yi, ay tunisino, ay marocaino nga xam ne tekkiwuñu dara dara ci kaw suuf. Ñoom bu yonante bi weexutoon duñ ko gëm. Ñu jàpp ñu rek ñun Sénégal def ñu ab woyari, ab powukaay. Bu naar ñëwee Sénégal am jàmm, Sénégal dem Mauritanie am ay. Pourquoi? Xalaa wal zëb bi baram si nay ni ka mëkk tabul namba. Man maa ko wax, ñoom yéen xam ngeen, xam naa làkk gi ma leen wax. Yéen yow ministre de diaspora, xaw ma noo tudd, maa ngi jéggalu, xaw ma noo tudd, xaw ma yow ak kan. Waaye li ma lay ñaan, suñ doomu sénégalais yi, comme que consul yi dañ leen a teg ci ay réew, lu leen neex def, weer wu dee ñu fayee ko. Consul Italie ak ay consul Maroc ak ay consul yeneen dëkk, lan la yéen lu ngeen di def ci ambassade yi? Lan ngeen def ci consul yi? Lan moo tax ñu yëkkati leen consul di leen fay weer wu dee lu baax, nga ne da ngay takk karawaat, dawal oto bu baax ci dëkk ba, yor corps diplomate, te sénégalais buy dee doo dem taxaw? Man consul bu ma ko def, bu ma la xamee, bu ñu dajee Sénégal dama lay dagg korosé tip.